Defee gars yi jël numéro Abdou Karim Gueye, contacter Abdou Karim Gueye, képp koo xam ni am nga si benn frère bu détenu wala blessé bu ñu xamul wala dara, man ma copier ko, coller, dugal ko ci groupe WhatsApp yëpp, partagé ko. Sa avis laa la doon laajal encore une fois.
Ok.
Pas ci biir live bi.
Ok, non, anyway, non, loolu, mais loolu mat na, c'est-à-dire.
C'est à chaque fois, même boo defee sortie ba pare, dinaa la envoyé WhatsApp, dinañ waxtaan ci leneen ak lu bari man ak yow.
Mais yaa feeñ, yaa ma feeñul, yaa aju.
Non, mais non, xam nga nu mu demee la, damay wax tur bi nga xam ne moom lañ ma xamee, ma koy live, moom rek laa la mën a jox parce que bëri na ñu may seetaan. Comprendre nga? Léegi nag man su ma loolu la woon.
Mais man lu ma lay xàmmee, man, mais man nga ma jox insigne bu ma lay xàmmee, man maa ngi lay soog a xàmmee. Maa ngi lay soog a xàmmee.
Non, mais nag sa waa ji sonal nañu de. Sa waa ji jàpp na Lamine El Negro, jàpp nañ ko Italie tout récemment, di ko jiñ affaire terrorisme, affaire yooyu. Malheureusement, comme yow gis nga ay message am. Léegi déjà après Tunkara, ñun suñu kaw lañ jëm si. Mais man maa ngi leen di xaar de pied, maa ngi leen di xaar de pied ferme, parce que man dem naa def déclaration bi ma war a mën a def, def naa ko fi ma war a mën a def, dem naa ci police nationale bi, ñu ne ma ñoom jusqu'à présent jotaguñu loo xam ni fële la jógee. Ma wax leen li am Sénégal te live bu nekk ak comme li dal grand Tunkara, li ko excité ba mu egg foofu, c'est parce que Sénégal moment boobu, jamono yi loolu la laajoon ci wax, ci discours ak leneen ak leneen. Ma jël vidéo yi nga xam ni gars yi ñu ngi koy tiiré ci biir kër yi ak vidéo yi nga xam ni ci la nervi yi nekk, ma jox ko ci police bi, wan leen ko, ne leen carrément lii moo am suñu dëkk, moo tax ñun ñu génn waxee façon bii ne nii ak nii la ñu war a mën a manifester. Te tout récemment, boo xoolee avant lii di am, waxoon nga ko, ne woon nga Macky Sall bu bëggoon jàmm day encadrer li nga xam mooy manifestation yi, nit ñi ànd ak moom, kon du am débordement. Donc moom
waxi Macky Sall moom sooy, Macky Sall moom sooy moom Sall moom wanewul benn signe buy wane jàmm, wanewul benn signe buy wane jàmm, bëggul jàmm, wanewu ko, respecté wul peuple sénégalais. Non seulement respecté wul peuple bi, respecté wul sëriñ si, respecté wul kenn. Moom mi ngi def lu ko neex ni mu ko bëgg defee. Léegi nag ñun, li ma metti man mooy ñun, malheureusement, ñun ñi nga xam ñooy le peuple, ñun dañoo tënku quoi, dañoo tënku ci ay yu kenn xamul. En fait gars yi fanatisme la ñuy demee quoi, jël dëgg teg ko nële. Loolu mooy Sénégal quoi, mi Sénégal a ngi nii quoi, waaw.
Karim, tout récemment dama ne.
Bugguma wax waay, bugguma wax quoi, bilaay damay bañ a wax quoi.
Dama ne ñun dañu am benn problème
boo moo tax xola, moo tax amoon it bañ wax, moo tax ma naan ku dugg rek na wax si bu fekkee am na dëgg bi mu wax. Bañ wax parce que damay bañ wax toj toj quoi, damay bañ a wax sax, xam naa sama bopp.
Xam nga, maa ngi koy wax, maa ngi koy wax, man nee naa leen dafa am koo xam dañ ko jox suñ, dañu jël suñuy 10 points wala 12 points, am fuñ ko tënk, te ki ñu ko jox kenn du ko yónni yàqamti ko. Comme que duñ ko yónni yàqamti ko nag, nañ wax ni jeunesse bi yëpp nañu pare encore une fois que ni deuxième vague bu ngi ñëw. Bu ñu xamee nag deuxième vague bu ngi ñëw laa, ñoom dinañ ki ñu joxoon suñu yóbbante, dinañ ñu wax fu mu toll. Loolu la. Man sama point mooy que ni ma jëlaat encore une fois ce numéro, ñu tasaat ci yeneen groupe WhatsApp yi, bu ñu ko partagé ak live bi nga def, ñu gën a yaatal pour ñu mën a soutenir détenus yi ñu jàpp.
Ok.
Ok, merci beaucoup frère, jaajëf.
Ok frère, merci, merci soldat, soldat, jaajëf, jaajëf. C'est pas facile, hein, c'est pas du tout facile, yombul de, lu leer. Affaire, c'est affaire internet boobu moo doy waar, lu yéeme. Alors maa ngi jéem a jël Saliou Fall, mais j'arrive toujours pas à le joindre. Moo xool fekkoon ni mën naa ko gis sax moom si man sama jëm bopp maa koy jëlal sama bopp, moom si boppam moo neexut a gis ci boppam. Saliou Fall ci boppam moo neexut a gis. Bon, je sais pas si c'est ndax mën, je sais pas ndax mën nañ. Espérons, espérons, parce que xam naa ne moom kaso bi moom ku ko ñamoon da ngeen koo ñamul rek, waaye ku ñam kaso bi, boo leen ñamoon kaso bi da nga xam ne 3 jours sax nit war ko toog ci kaso. 3 jours kaso du pour nit, waxtuma la koo xam ni li muy revendiquer dëgg la quoi, mu nekk ci dëggam, ñu teg ko ci kaso bi. Amuñu temps bu ñuy may ku nekk ci kaso naan nañ ko xaar mu nii na ma ne la non, kaso dafa metti, c'est pas pour ku nekk ci dëgg warul dugg kaso 3 jours, déedéet. Bon, damay Damay arrêté live bi quoi. Man dama Saliou Fall, c'est Saliou Fall. Saliou moom maa lay jéem a jël, ah, mais ça marche pas là. Maa lay jéem a jël, mais ça gisuma la quoi. Da ngay génn nga dugaat, Saliou, génnal nga dugaat. Saliou, génnal nga dugaat. Ni am nga ko parce que comme femme boobu noonu, xaw ma nan Kumba te mu nekk Louga. Ak moom doom aussi dañ arrêté. Lan nga ñu ci mën a jox comme information quoi, Saliou? Parce que am naa fi yeneen trois personnes yoo xam ni jaaruñ via kii, ci fii ci live bi lañ jaaree. Mooy grand bi jógee.
Karim, da nga may may tuuti ma rappeler la liste bi ma yor. Am nañ Amadou Wuri Diallo. Am nañ Ndongo Ndaw. Ndongo Ndaw muy dëkk Diourbel.
Waaw.
Moom, en plus de cela, dañ ko jàpp, mais biñ ko jàppee dañu wax dañ ko jiiñ, dañ ko jàpp ci manifestation yi, mais non seulement léegi dañ ko jiiñ affaire terrorisme.
Ah bon?
Waaw.
Ndongo Ndaw.
Ndongo Ndaw léegi nii rek jot naa ko nga xamante ne nii ku ko jege la, wax na ak man. Après Ndongo Ndaw, am nañ Mame Dame Lo Touba, am nañ Baba Ndiaye Touba tamit, am nañ Edouard Diatta, am nañ Cheikh Diouf, am nañ Sidi Bara Touba, am nañ Mor Niang Dakar la dëkk, am nañ Aliou Balde, Modou Konté, Omar Diouf, Mbay Ñing Caaroy, am nañ Ousseynou Faye Louga. Daam bi ñu doon waxal démb moo nekk yaay Ousseynou Faye boobu.
Ah, mooy yaay Ousseynou Faye Louga.
Te Ousseynou Faye boobu loo ci xamul, mu ngi am 15 ans.
15 ans la am.
15 ans la am.
Ok, yaayam lan la dafa ne waroon def examen xaw ma, c'est vrai que man déggoon naa yàgg di wax loolu, Ousseynou Faye.
Waaw, en plus yaayam woo nañ ko tey ba sonn, mais jotuñu ko. Xam naa live ngoon bi yaayam si boppam dina dugg def témoignage.
Non, live ngoon bi ci laa gën a yaatal loolu, incha Allah.
Am nañ Omar Ñing, am nañ Mbay Ñing, am nañ Ousseynou Faye, am nañ Lamine Soare, am nañ Lamine Traoré Mbour, mu ngi dëkk Mbour, am nañ Malick Faye, Ousmane Diop, Aliou Balde, Amadou Bari ak Mohamed Faye ak beneen Bay Diouf. Tey si suba nii rek am na ñeneen ñu ma jot. Tey si suba, waaw, maa ngi jot Ousmane Diop Mbour, mu ngi dëkk Saly. Actuellement mu ngi prison Sébikotane. Ñu ngi ko jàpp te loo ci xamul, kooku journaliste la.
Ousmane Diop bi ñu jàpp noonu.
Waaw, journaliste la. Papam mag la. Am nañ beneen Ablaye Faye tamit bu dëkk Diass. Mbour, ñu ngi ko jàppee Mbour, mu ngi dëkk Diass.
Ablaye Faye Thiès.
Waaw, am na beneen gaayen bu dëkk mu bu tudd Modou Diouf. Kooku ñu ngi ko yóbbu Cap Manuel. Loo si xamul, kooku mu ngi dëkk si benn village bu reculé, benn village bu ñuy wax Gitir. Xam nga ni village boobu noonu accès internet dafay xaw a jafe. Duñ bëri ñoo
Moom fan lañ ko jàppee?
Ñu ngi ko jàppee Dakar. Le 25, Dakar lañ ko jàppee. Mu ngi dëkk benn village bu sori bu dëkk tudd Gitir Séeréer. Le 25 lañ wax lañ koy jugé.
Dañ ko jugé le 25.
Le 25 lañ wax lañ koy jugé.
Ok.
Waaw, man instant bi ni liste bi dina gën a yaatu fii ak 22 heures dinaa jot ñeneen nit. Kenn ku si nekk.
20 heures, 20 heures, 20 heures heure de Dakar.
Waaw, 20 heures.
Je sais pas.
Ok, 20 heures. Dinaa jot beneen liste. Liste boobu noonu dinaa ko defar, ku ci nekk dinaa def dëkk biñ la jàppe, kaso biñ la tëj.
Ok.
Léegi man lu may interpeller mooy que ni kaso bi dafa metti.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne nii buñ leen jàppee, ku mel ni Guy Marius Sagna wala Clédor Sène wala Assane Diouf, ñooñu noonu policiers yi dinañ am lu ñuy sóoraale si ñoom, parce que duñ leen teg yenn affaires yi, parce que xam nañ nit ñi suba dañuy dem si plateau télé yi. Mais sénégalais bi ci suuf nga xamante ni suba du dem TFM, suba du dem Walfadjri, suba du dem Sen TV, kooku noonu lu metti lañ koy teg. Il faut ñu bàyyi xel ñooñu tamit. Ñaari nit boo fekkee kii ëpp doole di dóor ki néew doole, bala ngay wax ki néew doole noppil, da ngay nangu yaru ki ëpp doole ba pare. Mais nit mënuñu koy dóor, nangu woo yar bi ba pare nga ne da ngay àtte mu continuer di ko dóor, dafay doy waar. Teg si jàmm si ñaari camp yépp lañ ko soxlawee. Am Sénégal dafa am lu muy doxe, dañoo am kilifa, am ay sëriñ. Waaye man lu may interpeller mooy que ni li ci gën a doy waar, Karim, mooy que ni dafa am ñoo xamante ne nii ñu jàpp Ñoom ñoo nekkoon seen famille, ñoom ñooy dimbali seen famille. Am na ci kuñ jàpp ku dëkk Caaroy, seen famille chaque jour moo doon joxe dépense.
Soutien de famille la quoi.
Soutien de famille la. Léegi kooku buñ ko jàppee, ñaata nit la doon dimbali? Ba léegi waxaguñ pour mu génn. Léegi nag ñu ne nañ def jàmm. Jàmm bi ñëpp dañ koy bëgg.
Mais jàmm dafa war a ñëw si les deux côtés quoi.
Voilà.
Mooy comme li nga wax sànq rek, ça da ngay ñëw fekk kii jooy, ñu koy dóor, nga naan kii jooy noppi, te waxu kii dóor téyel sa loxo.
Voilà.
Ñun foofu lañ toll quoi, te loolu dafa metti quoi. Te ba léegi nii man je pense que ni léegi jot na, moo tax ma ni dafa baax nit ñi xam quoi. Il faut Sénégalais yi xam ñi nga xam ñi ci kaso bi, te affaire yi nekkul benn yoon di dellu ginnaaw. C'est loolu man dafa am solo, parce que bu maire bi ne dañuy bërki dem jugé nañ doom bu am 15 ans, ku war a jàngi, da war a def BFEM, je sais pas quoi, ñu jàpp ko tëj ko. Xam nga kon moo la wax ni bërki dem bu ñu ko jugé tëj ko 3 mois, moo lay wax ni kon ñoom pare guñ si yooyu quoi. Ñun ñoo fi nekk di nax suñu bopp lii parce que ñu ngi ci biti rek, mais que Macky Sall ci li mu nekk, mi ngi ci programme, mi ngi nekk ci li mu nekk, nekk ci quoi. Kon lan moo tax ñun ñu war a comprendre Macky Sall moom muy dóor suñuy doom yi gënoon di manifester pour benn but précis, ba pare ñun ñu nangu loolu pare continuer mooy loolu quoi. Xam nga, je sais pas, Sénégal moom yaa ma gën a xam quoi.
Li si gën a doy waar mooy que ne instant bi débat bi dañ ko tour, dafa am beneen tournure. Débat bi booy jàpp waxatuñ, kenn waxatul si booy yi.
Dëgg la. Mais
tey man personnellement, man je milite pour Pastef, man Sonko laa faral.
Dëgg la.
Booy yi kuñ ci jàpp, ku ci gaañu tey, néewal doole buñ bëggoon a néewal doole Ousmane Sonko, ñëpp xam ni mu demee, moo tax loolu am.
Dëgg la.
Mais tamit affaire bi, Ousmane Sonko, le président Sonko mu ngi continuer di génn di gis opposition bi, di waxtaan ak ñoom. Na continuer, na génn mu ñaawlu lool noonu. Sëriñ si dinañ leen may liñ ñu ñaan, dinañ ko may, mais nañu bàyyi ñu jàpp, ñu continuer seen ay activité, ñu continuer seen ay activité, parce que loo ci am na ay boo yoo am na ci ay boo yoo xam ne ay étudiants lañ, dañoo war a def examen. Am na booy boobu sant Diouf, étudiant la en master, dafa war a def examen, ñu jàpp ko. Instant bi daal le combat doit continuer pour que booy ñu jàpp ñu bàyyi leen, parce que lii nii kenn xamul nu muy demee. Suba mën nañu mën na ma dal man, mën na dal yow. Gis nga témoignage bi ñu def, ki ñu jàpp jam ñaajo dafa liggéey wàcc, gis ay butéel yu nekkoon ci kaw tali bi, muy jële butéel yi ci kaw tali bi di kii foofu noonu, ñu ñëw ne ko ci manifestation yi nga bokkoon, jàpp ko yóbbu.
En tout cas li si gën a doy waar, xam nga mooy lan sax? Mooy bu ngeen yaakaaree, bu Sénégalais yi yaakaaree Macky Sall dafa dellu ginnaaw wala dafa bàyyi wala léegi bon c'est bon dellu na ginnaaw, mooy ñi ngi juum quoi, ñi ngi juum juum bu garaaw. Waaw, moom li mu ji nii defet la ko jàppee quoi. Pour moom dañ ko toroxal, te dina def le tout pour toroxal nit ñi, parce que Sénégalais yi ba léegi xamuñu kan lañ amal affaire. Chaque jour dama koy wax, Sénégalais yi xamuñu kan lañ amal affaire.
En tout cas daal lii nii na Sénégalais yépp jóg. Du xeexu kenn, xeexu Sénégalais yépp la, parce que personne n'est à l'abri. Am na ñoo xamante ne ñu ngi toog seen ay kër di fo, di def ay vidéo. Déjà si ay vidéo lañ doon référé pour jàpp ay nit. Personne n'est à l'abri. Man mën naa génn suba ñu ne ma yow si nga bokk, jël yóbbu. Keneen mën na génn ñu ne ko yow suba si nga bokk, jël yóbbu. Waxuñu ko génnoon affaire bi. Xam lan la? Macky Sall na bàyyi ñi mu jàpp, ñu bàyyi ñëpp, ñu tourner beneen page. Suñu justice ñu defar ko mu jaar yoon. Ku jàng, boo amee ay diplôme, ñu wutal la nga liggéey. Ku feebar faju, ñu am ndox mu baax, am électricité, leneen ak leneen. Gis nga lii nii, génnuñu pour Ousmane Sonko, dañu génn pour bu fi Macky Sall jógee, kii toog mu xam ne lii population bi bëgg, su ma ko deful gars yi dañuy wàccaat génne ma fi.
Merci.
Kenn moomuñu.
Merci.
Ñun ay lépp lu pays di am pour développer, Sénégal am na ko. Lu ñu teree développer?
Jaaxal ñëpp.
Lu ñu teree développer mooy question bi. Lépp lu dëkk di am pour émerger wala développement am nañ ko. Lu ñu teree développer? Parce que suñu xaalis, suñ ay énergie, ñiñ ko dénk ñoo ko jorul yor bu baax. Il faut ñu
Jar a bàyyi xel, jar a bàyyi xel.
Bàyyil ma bañ a téye liggéey bi, antenne bi. Xam naa am na ñeneen ñu bëgg a dugg pour participer.
Non, man dama ne woon sax yow laa doon xaar pour nga dugg. Xam nga, par rapport ak liste bi, comme ñu ngi siy liggéey, comprendre nga, may wax ni képp koo xam ne am nga contact boo xamante ni bëgg nga ko, bëgg nga xam nga ku ñu jàpp wala yooyu, mën nga ma woo ci sama numéro man, kon ni ma ko waxee, 77 810 17 45, 77 810 17 45. Boo amee renseignement, dafa am groupe WhatsApp boo xam dañ ko créé pour loolu. Saliou Fall moo ko géré, ñun ñëpp ñu ngi foofu.
Bon, ñu jaaree fa dugg, après ñu xool naka la ñuy gérer affaire yi. Léegi man 20 heures de Dakar dina def live boo xamante ni à partir de 77 817 45, kuy participer WhatsApp ngay duggee, WhatsApp ngay duggee, maanaam foofu lay gën a yombee quoi. Xam nga, nga xam ne après des gens pourront t'écouter, nga wax, xam nga, expliquer tout ça, mooy loolu, xam nga. Donc loolu quoi, je ma bàyyi la.
Waaw, pour yaatalaat tamit groupe bi, Sénégal foo laal day metti, fépp ay metti. Am na yeneen xeex yu ñu war a xeex pour boo yi ñu jàpp si lu dul yoon. Bu ñu leen bàyyee, am na yeneen combat yu ñu war a continuer. Groupe bii nii, incha Allah, fu nekk dinañ fa am base, France, Espagne, États-Unis. Te beneen cas bu xaw a mel nii.
Mais après dinañ si wax.
Après dinañ si wax, incha Allah.
Waaw, après dinañ si wax.
Jaajëf, bëgg nañ ñëpp. Waaw, ñu ngi jégalu ci kàddu yi nag, lu ci dëng rek ngeen xam ne.
Tey 20 heures, 20 heures incha Allah. Donc ñu jox nit ñi rendez-vous, Saliou Fall, 20 heures.
Waaw, 20 heures heure Dakar.
À partir de numéro bi ma joxe nii, nañ def live boo xam ne ci numéro bi la ñuy jaar WhatsApp pour dugg si quoi. Sénégal yi mën nañu wax lu leen naq, ñëpp ku nekk wax partout nag, international, ñëpp ku nekk mën nga participer quoi, nga wax lu la naqari. On va essayer de faire ça quoi, xam nga.
Waaw, ku bëgg a dugg si groupe bi tamit.
Kon Saliou, ñu def noonu. Merci beaucoup.
Jaajëf.
Jaajëf, jaajëf. Tey julli bi jot na, julli jot na. Kon ñu joxante rendez-vous tey 20 heures incha Allahu rabbi. Képp ku bëgg a participer ci live, da nga joxe live par numéro bi ngay participer. Jërë ngeen jëf.
Ok.
Salaam.